Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey samedi di 24 septembre 2022. Dañ koy tàmbaleek yéenekaay bii di L'As. Ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk ñi nga xam ne ñoom ñooy waa CEDEAO nag, ñu ne fi mu nekk nii taxaw nañu temm ngir ñu libérer soldats ivoiriens yooyu nga xam ne dañ leen teg loxo fële ca Mali. Wante itam ñu ngay artu ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaari soldats yi nga xam ne ñoom ñoo jiite réewum Mali ak réewum Guinée ngir daal li nga xam ne moom mooy ordre constitutionnel dellu siwaat. Ñëwaat nañ itam ci passation de service bi nga xam ne am na ci diggante ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Daouda Diallo ak kako utu ci finance et des budgets di ki nga xam ne moom mooy Moustapha Ba. Enquête yéen kaay dafa ñëwaat nag ci majorité présidentielle, maanaam Macky Sall ak ñoñom. Ñu ne fi mu nekk nii nag Macky Sall mu ngi defaraat kon digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom. Ñu ne nag bu dee biir APR, booy xool ministre yu bees ya, 28 yëpp waa APR lañ, 10 ya nag nekk nañ ñoo xam ne ay alliés lañ, maanaam ay àndandoom ci wàllum politique. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy match amical bi nga xam ne Sénégal dina ko amal tey digganteem ak Bolivie. Kii di sélection nationale di Aliou Cissé nag nee na daal nañu xaar lépp ba mu des kon match amical. Nee na daal match boo xam ne match bu dëgër lay doon ngir daal waajal lii di Coupe du monde bi. Vox Pop dañoo ñëwaat ci seen rubrique bii di En route vers le Mawlud, ñu ñuy xamle nag ak nga xam ne moom mooy imam Assane Cissé, nekkoon imaamu Medina Baye, taxawaay bu am solo bi nga xam ne amoon na ko ci l'islam. Dikkaat nañ si. Ñëwaat nañ itam ci njiitu réew mi Macky Sall mi nga xam ne nag mu ngay artu opposition ba. Moom nag nee na Assemblée nationale mënul bloquer li nga xam ne moom mooy kon fonctionnement bu lii di état. Moom njiitu réew mi nag nee na daal ay pouvoir am kon dépendrul ci lii di Assemblée nationale. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy grève yi ñi nga xam ne ñoom ñooy contrôleur aérien yi. Ñu ne nag daal ab danger am na ci li nga xam ne kon moom mooy jaww ji. Tribune yéenekaay dañoo ñëw ci mbir moo xam ne ñu ne dafa xew fële ca Mbàkke. Ñu ne ab xeex daal boo xam ne kon dafa mujjee ci am ku faat bakkanu moroomam. Ñu ne nag li ko waral sax ab cigarette rek la, ku ñuy woowee Sadibou Kakon ci la xeex ak xaritam ba jël bakkanam. Ñëwaat nañ itam ci Moustapha Niass mi nga xam ne dañ koo tudd ci mbirum corruption boobu ñuy woowee secret suisse. Ñu ne moom nag àdduna jëmale ca. Ba léegi ñëwaat nañ ci Tivaouane Peulh ak Jaxaay. Ñu ne nag ay famille yu bëree bëri, ay téeméeri téeméer ci ay famille yoo xam ne daal ba fi mu nekk nii ñu ngi xaar ñu jox leen dëkkuwaay. Sunu lamb dañoo dikkaat ci combat bi nga xam ne moo war a am ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang, wante itam beneen bi nga xam ne dina am ci même bés bi diggante Sokh ak Marley. Ñu ne nag 1er octobre daal ab ndaje super ndaje lay doon. Ñëwaat nañ itam ci Guy gi ak Diène Kairé mi nga xam ne ñu ne ñi nga xam ne daal ñooy amateur yeeg fans yi, ñu ne ñu ngi koy laaj ba léegi. Ñëwaat nañ itam ci bilan bu écurie Grand Yoff mbooloo fësal mbër mi di Zarko. Ñu ne ñoom nag booy xool sax nekk nañ ci ay jafe-jafe ndax 12 victoire ak 14 défaites ak benn nul la ñu am ci saison bi. Stade yéen kay ñëwaat na ci match amical bi nga xam ne dina am bésub tey bii bu 17h jotee ci diggante Sénégal ak Bolivie. Ñu ne loolu nag moom mooy avant dernière répétition boo xam ne kon dinañ ko amal ngir mën a waajal li nga xam ne moom mooy mondial bi. Sélectionneur national bii di Aliou Cissé di wax sax naan ñoom jàppewuñ ko ab match amical, ba tax na kon dinañ ci am daal taxawaay bu ama am solo. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy amical bu am ci diggante lii di Brésil ak Ghana. Ñu ne nag Brésil daal dafa diisoon lool ci ki nga xam ne kon moom mooy Ghana. L'Observateur dañoo ñëw ci génnuk àdduna journaliste bi ñuy woowee Soro Diop, nekk nag frère ci Alassane Samba Diop. Ñu ne moom nag génn na àdduna guddik démb ci ab accident. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy batalo Joola. Ñu ne nag 20 at gannaaw bi jee ja amee, ñi nga xam ne daal ñoom ñooy njaboot yi ba léegi ñu ne ñu ngi ci ay métit, te nag ñu ngay ñaawlu ñu ne li nga xam ne nag ñu ne réewum Sénégal daanaka booy xool daf leen fàtte.
Le Soleil yéene kay ñëwaat ci mbir mi nga xam ne amoon na ci dëkk boobu ñuy wax Jibanaar ci 1997, te nag mu amoon ñuñ fa faat seeni bakkan. Nee nañ nag 25 at gannaaw jéeye jooju, ñi nga xam ne nag fekkee nañ ko te am ñoo xam ne sax rëccoon nañ ci mbir mu doy waar moomu, kon ñoo cay dikkaat. Ñëwaat nañ itam ci levée du corps bu imam El Hadji Moustapha Guèye mi nga xam ne amal nañ ko démb. Ñu ne nag bëri na woon nit lool te ku nekk di seede lu baax jëmale ca moom. Libération yéen kay dañoo ñëwaat ci ministère des Finances et du Budget bu yees bi di Moustapha Ba. Moom nag ñu ne gannaaw bi nga xamee ne nag installé nañ ko, wax na daal li nga xam ne moom mooy ni mu nar a doxalee. Ñëwaat nañ itam ci lii di banque Attijari mi nga xam ne nag ay defkatu ñaawteef daal ñoo attaqué seen système ba tax ñu nekk ci ay jafe-jafe, wante nag ñu ne am na koo xam ne jàpp nañ ko, teg nañ ko ca loxo. Direct News ñëwaat ci nguurug Macky Sall ak nag jafe-jafe yi nga xam ne kon ñu ngi koy jànkonteeg ci wàllum politique. Ñu ne bu weesoo jafe-jafe yi nga xam ne am na sax ci biir APR ak ñu mel ni Aminata Tall, Mankeur Ndiaye ak Aminata Touré mi nga xam ne nag ñoom fi mu nekk nii daanaka booy xool seen àndandoo ak APR neexatul. Beneen àndandoo Macky Sall di Abdoulaye Balde, moom sax poste bi nga xam ne kon président de commission défense bu Assemblée nationale bi nga xam ne bëggoon nañ ko jox, kon daane bugg ko. Ca geneen wet ga nag mu am opposition boo xam ne rawatina Yewwi Askan Wi ak Wàllu yi nga xam ne mayuñu njiitu réew mi fu mu yëkkee nakam. Sud Quotidien dañoo ñëw ci waxtaan boo xam ne séq nañ ko ak professeur Maurice Soudieck Dione. Moom nag muy dikkaat ci fal gi ñu fal Amadou Ba premier ministre, Ismaïla Madior Fall dellu seem ci gouvernement bi ak it ministre yu bëri yi am ci gouvernement bu bees bi. Loolu nag mu jàpp ne ab stratégie la pour troisième candidature bu njiitu réew mi Macky Sall. Indi na ca nag ay leeral. Ñëwaat nañ itam ci ñaari match amical yi nga xam ne Sénégal war na ko am digganteem ak Bolivie tey ci samedi ji, wante itam mook Iran le 27 septembre. Loolu nag ñu koy def ngir am daal taxawaay bu gën a baax bu ñu demee fële nga xam ne kon moom mooy Qatar ci Mondial 2022 bi. Walf Quotidien fësal ba léegi ci xëtam wu njëkk li nga xam ne moom mooy matchu tey bi war a am ci 17h diggante Sénégal ak Bolivie. Mu ne loolu sax booy xool kon ab brouillon la balaa ñuy dem ci li nga xam ne moom mooy examen ba di Mondial 2022 bi. Aliou Cissé nag nee na daal dina nekk match boo xam ne match bu dëgër lay doon. Ñëwaat nañ nag ci Aminata Touré ak taxawaay bi nga xam ne fi mu nekk nii am na ko ngir jàmmarloog Macky Sall ki ñoñam. Ñu ne nag ana lan mooy doon place su Mimi ci lii di opposition bi. Walf Quotidien dikkaat ba léegi ci soldat ivoirien yooyu nga xam ne dañ leen jàpp fële ca Mali. Ñu ne nag njiitu réew mi Macky Sall di njiital Union africaine ak ay naataangoom di ay président yu CEDEAO, fi mu nekk nii nag ñu ngi cay doxi jéego. Bés bi Le Jour dafa ñëw ci Parti socialiste. Mu ne nag fi mu nekk nii tàng na jir ndax xeexoo yàq xëccoo ya ngir jiite li nga xam ne kon moom mooy parti bi. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy grève bi nga xam ne ñii di contrôleur aérien yi amal nañ ko. Ñu ne nag l'armée bu Sénégal ñu ngay contrôler mbir ya. Ki nga xam ne it moom mooy Doudou Ka di ministre des Transports aériens mu ngi cay doxi jéego. Le Quotidien fësal seen xët wu njëkk Aminata Touré. Ñu ne nag candidature pour 2024 fi mu nekk nii nag tàmbali na ca liggéey. Ñu ne moom sax booy xool daanaka tàmbali na liggéeyu ko dajale ay parrainage. Dikkaat nañu itam ci njiitu réew mi Macky Sall ma nga xam ne nag mu ngay xamle ne Assemblée nationale mënul bloqué ni nga xam ne kon moom la état di doxee. Source A fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne moom mooy ab mouvement boo xam ne kon Aminata Touré taxawal na ko. Ñu ne fi mu nekk nii nag ana lan la ancienne première ministre bi di préparé. Ñëwaat nañ itam ci ki nga xam ne moom mooy Aly Ngouille Ndiaye mi ngi tabbu bees ministre de l'Agriculture. Ñu ne nag moom def na ay promesse jëmale ca ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci boobule secteur. L'info yéenekaay lañ koy jeexale. Ñoom nag dikkaat nañ ci passation de service bu Abdoulaye Daouda Diallo ak Moustapha Ba ma nga xam ne kon moo ko wuutu ci ministre des Finances et du Budget. Ñu ne moom nag kañ na kii di Abdoulaye Daouda Diallo, wante it wax na ni nga xam ne noonu la nar a doxalee. Ñëwaat nañ itam ci xëccoo bi nga xam ne am na ci tabax bi ñu war a tabaxaat lii di marché Sandaga ba sax ñu yóbbu woon ko ci yoon. Ñu ne nag ville de Dakar fi mu nekk nii Gagné na pàcc bu njëkk ci xeex boobu. Lii la ñu indiloon tey ci li gën a fës ci xëtu njëkk yéenekaay yi. Dinañ jox daje altine. Jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Màkkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa ngoog, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.